Salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, li ma doon wax ci yóbbal bi te muy mottali latif bi. Mbokk bi jàng na latif bisu dimanche ci soxlaam bu mu bëgg a soxlaal ci nit, mu jàng ko 129, jàng aaya bi nekk ci surat 42, mooy suuratu Shura, aaya 19 bi, mu jàng ko juróom-ñaari yoon. Haj Babacar, lii la ciy teg, day wax: Allahumma yaa musaxiru, allahumma yaa musaxiru, saxir lii, saxir lii kulla cheyin min ibadika. Allahumma yaa musaxiru, saxir lii kulla cheyin min ibadika mimma fi barrika wa baxrika yaa rabbal alamin. Am na lu koy mottali, Haj Babacar. Bu subaa ci àjjuma ji, ñu mottali ko, incha Allah.
Incha Allah.